Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Sa Touba ni muy daj ci waa Parcelle, coono yi muy sonn ci ngir waa Parcelle. Sa Touba bu ko nit saagaa ngir waa Parcelle tax nit saaga ko. Bu nit xasee Sa Touba ngir waa Parcelle nit xas ko. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nit wax Sa Touba ba du ñaaw ndax jëmmi waa Parcelle jooju. Kon boog nañu arrêté seen détails yu ñaaw yooyu. Nit du wax lu ñaaw, lu rafet ngay xool di ko wax. Yaa ngi dégg? Parce que lamb dafa fiir. Lamb dafa salte, lamb dafa tilim. Tey woowuñu ma ci combat. Ma ñëw ca biir lamb jooju. Ànd ak mër ma. Mais bu safaan amee nag, lu mu fiy def? Man Franc kar na ma ngir Sa Touba. Tey laa su ko wax ci internet. Barke Seydina Mohamed.
Franc kar na la.
Fa kar na ma ci saal bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Naar Fall mu leen nuyu, di amaan mbégte contentement baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, fu actualité làmb nekk nee na leen di leen fa dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ñu jël si kenn koo xamante ni durant combat bi taxaw ñu ngi ciy waxtaan ak moom. Yaakaar naa fi ne jours yi moins 3 làmb ju des 3 fan diggante Ama Baldé ak nga xamante ni mooy Franc, Albourakh Events taxawal ko. Ñu leen félicité waat bu baax a baax a baax a baax ci taxawu bi nga xamante ni ñu ngi koy taxawu làmb, di leen ñaanal lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci làmb rek, ñoom waa Albourakh Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Di ko ñaanal le promoteur PDG Baye Ndiaye. Di jox nit ñi nag dig daje incha allah samedi ba tey fële ca Mbour, stade Caroline Faye, Toubacouta Boy Mbour, Bawol production moo ko woote ak Assane Ndiaye. Lamb ju neex di woo waa Mbour yëpp, drapeau B52. Lamb joo xamante ni nee naa la animation dina fa am, culture dina fa am, sóoru baa dina fa am, lépp loo xamante ni rek cosaanu Mbour la di ngeen ko fa gis incha allah, muy la 15 di samedi bii ñu jëm incha allah, stade Caroline Faye. Ñu dalal Abou Sefa, fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ji ñu jëm muy lamb la 16. Ama def na open press am, Franc def na open press am, ku ci nekk nag yaa ngi ci sa dernier réglage, waaye coow li daa gën a bari. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak Abou Sefa. Gis nañ ko keroog nu taxawoo Ama Baldé ci open press bi, mi ngi doon wis, mi ngi sotti, mi ngi def lu ne, waaye jour ba Abou nuyu naa la, ziar.
Waaw Naar Fall, ñu ngi lay nuyu baax, di la delloo siyaar, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla Yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat seen i activité, delluwaat seen i njaboot. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla suñu borom teggil nattu yi ba Yàlla indiwaat leen ci li nga xamante mooy ci doomu aadama yi, parce que àdduna moom ak jafe-jafe lu yàgg la.
Client yi ne leen ñu xaar, da ngay def émission.
Ndeysaan, xam nga àdduna moom ak lii ñoo ànd, parce que lii làmb la rek, te ci làmb rek lay yem, bu jeexee jeex na. Tout le temps rek Naar Fall, li may wax tout le temps rek di jàllale message u li nga xam ne mooy garab yi may jaay rek. Waaw, garab impuissance sexuelle, góor gi gaaw a daan ak ñu yëg seen bopp, ak surtout ci li nga xamante mooy ci côté ndoxum siti. Képp ku ci am jafe-jafe rek nang ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ku am jafe-jafe ndoxum siti, amee jafe-jafe impuissance sexuelle, amee jafe-jafe ay gaaw a daan wala sperme bu baax bu normal, woo ma 77 745 32 31. Naar Fall, ñu dugg ci waxtaanu làmb, ñu waxtaanee làmb vite fait. Xam nga tey moom ci waxtaan sa du yàgg.
Incha allah tey moom du yàgg, ndax ñu ngi ci dernier virage, tey am nga yeneen yoo xamante ni war nga koo lijjanti ji. Ñu lay jéggaluwaat bu baax a baax ci sa temps bi nga xamante ni jël nañ ko. Def ngeen open press, Franc def na open press, waaye laataa ñuy wax ci open press su Franc, dañuy wax ci open press su Ama mi nga xamante ni moo njëkk a def. Keroog nan nga gisee waa Pikine fi nga xamante ni mooy stade Alassane Djigo? Yaakaar naa wuy si nañ seen bër.
Waaw, wuy si nañu Ama Baldé. Pikine ñëw na taxaw Ama Baldé, parce que Ama doomu Pikine te waa Pikine wane nañ loolu. Ama ci xolu doomu aadama Pikine ci la nekk. Pikine dañoo mën seen nit, mën seen bés, mën làmb. Loolu Pikine la.
Pikine mooy mu Ama xewle, Boy Niang xewle, Eumeu Sène xewle, Prince xewle, parce que Pikine dañoo am ay leader. Parce que tey Pikine boo nee Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh.
Waaw, ñoom Prince ak ñoom doog a ñëw.
Prince ñëw, bébé Eumeu booy boobu dañ ko bàyyi xel, Eumeu Senior daanaan la.
Waaw.
Ah, ay Ambroise, Jacob Balde, saa bokkal Pokola dof bi lambu noonu la, ay révélation la Pikine ñooy.
Daa bokkal. Jaga Cam grand champion.
Waaw, Ndiaga Thiam Thiatou Boxon, voilà, grand champion am ak booy waranka, sama booy bi waranka waay, maa ko waxoon turoo de, maa ko waxoon waranka waay, yaa ngi dégg.
Booy waranka ndeysaan.
Lambu moo demee noonu, ay révélation yu bees day am ci lambu. Mais Pikine, xam nga Pikine ñoom jamono ji ku ñuy bëree rek dër bi lay doon.
Derby lay doon.
Parce que tey di nga li dal Pikine ci làmb, tolloon na ay jamono dafa daloon Géejawaay ci làmb, mooy kuy bëree te daanoo mbëru Géejawaay rek da nga naan ah sama nekk ndaanaan des na. Pikine képp kuy bëree ak Pikine dina am pression, parce que Pikine dañoo mën seen mbër. Pikine mën nañ làmb. Pikine dañoo am ay magu làmb. Tey fu Burxaan Wade di yeewoo, Pape Diop Bakson, Zil Balde, Abdou Bakhoum, Père Pala, loolu um na làmb de.
Yaay Aliou Seras magu bàcc Seras.
Aliou Seras di fa yeewoo. Xam nga nga am ay ñoom Pape Sarr et cetera, ay Pathé Balde.
Non, bul tudd koog sama micro. Pathé Balde moom bu la neexee tudd ko.
Non, Pape Sarr dama koy tudd, Pape sama papa yaa Pape Sarr naa nañ jubóole di naa xuloo. Xam nga Pape Sarr ñu ñooñu tey nga am mag ñu mel noonu ci réew, ci goxu làmb ba bëri ak ñoom pression day am ci yow.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Combat bii ñu jëm, combat bu Pikine soxla la.
Mais da nga wax léegi ne Pikine ak ñëpp derby la. Pikine contre tous. Mais léegi dama ciy génnee Pikine Géejawaay, ndax gis naa temps yi dañoo def coalition. Pikine Géejawaay moom fi ne dañoo coalisé wu.
Non, Guédiawaye Abu Sefa lañ faral, faraluñu Pikine. Waaw, Guédiawaye Abu Sefa lañ faral ak Ama Baldé. Tey suba bu Guédiawaye amoon combat tey ak beneen mbëru Pikine, day metti.
Day metti.
Yaa ngi dégg. Ba man tey ñëpp xam ne man doomu Guédiawaye la, Guédiawaye gi laa yeewoo. Donc nag sumay kër famille, samay kër mbokk Pikine lañ nekk. Parce que tey man Guédiawaye xeex bu ñu mës a ànd rek xeex naa ci.
Macha
Bis bu mës a Guédiawaye mës a soxla taxaw naa ci ba ñu am ko. Kon tey man tey bu Ama soxlaa, non tey man maa soxla ñëpp nag.
Allah.
Man su man maa invité ñu ñëw wuy si ma nag.
Kon yaa invité waa Géejawaay. Macha Allah.
Mbër mi tamit nag gën ma cee dimbali muy Ama Baldé. Parce que muy ku joxe cër, ku yaru. Parce que les jours làmb damay nekk téye samay micro di reporter combat. Xam naa nag du ma jege côté cumbukaay Franc, mais man nee naa Baye Ndiaye nañ ma dugal fu côté cumbukaay Ama fu mu féetee.
Non, nan la dugal fi ñu dugaloon Fadam tout ci verre yi.
Ah, si box wa
Waaw, ca box ba ca verre ya nga toog foofu di reporter.
ma toog fa di reporter. Yaa ngi dégg. Foofu laa daal, foofu moom ak fa laay féetee, téye sama micro di wax ci sama làmb.
Mais est-ce que di nga ko tal? Ndax keroog gis nañ taxawaay bu am solo bi nga taxawu Ama Baldé ci open press bi. Ndax keroog gis ñu Abou CFA journaliste. Abou Balde la ñu gis.
Waaw.
Mu taxawu, gis nañ ko muy wis di sotti ànd ak Zil Balde.
Ñun man pare naa, man làmb pare naa ci.
Pare nga ci.
Liñ doon lijjanti yëpp lijjanti nañ ko. Tegee nañ ko ak côté. Lépp jël nañ ko dénk ko Yàlla suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dinañ teg ko foofu à côté.
Macha Allah. Mais keroog gis naa la nga ànd ak sa nijaay Zil Balde yor ay affaire di wis.
Waaw. Waaw. Parce que nag ku xew la gis say mbokk.
Lam daa mel lambi mystique la de.
Waaw, ku xew la gis say mbokk. Ah, man tey boo man tey ama tey bu Ama meloon neneen ma mel neneen. Yaa ngi dégg?
Waaw, koo xamul noo koy def nam la
Noonu la dafa tax. Man ku mel neneen ma mel neneen.
lu leer.
Sa suma ko gars yi, man maay joxe sama bopp dépense, maay fayal sama bopp fi ma dëkk, sama lépp maa koy fi defal sama bopp. Samay njaboot yëpp maa leen fayal fi ñuy jàngee. Du lu ma yaakaar ci, du dërëm bu ma yaakaar ci doomu aadama, du succès, du tur. Bu dee tur am naa ko ba pare. Waaw, su may ñëw ci nit nag damay ñëw ngir yéene ak lan, ngir deret. Deret nag daf maa yëngal lool sax.
Ci combat bi.
Combat bi Ama li may jooy moo ëpp li Ama li jooy ci combat bi.
Waaw, jooy yi bari na de. Gaa yi ngi naan des na beneen. Gaa yi jëli naa leen ñu ne xaw ma ni ko gaa yi di waxee.
Jooy jooyaat.
Xaw ma yaa jamais 203 jooy na ñaari yoon, des na benn jooy.
Waaw, maanaam man damay làmb daj sama bopp xam ki ma
Wala beneen jooyoo buy jooy plateau la koy jooyee buy gërëm.
man damay làmb daj sama bopp xam ki ma doon.
Ndeysaan.
Man des fois ma siisu ci combat bi. Ma su ma déggee ay nit di am lu ñuy laam-laamee diggante Ama Baldé Franc. Franc munoo Ama de.
Lay lay la la waxoon nga ko Modou de ca Siteu.
Am na ñama ko fi waxoon de. Say ponkal ya la doon topp di la ngemb. Ko ponkal ya nga ëmboon indi leen contre Siteu. Maa ko ne Modou yee munoo Siteu. Mais Franc yee munoo Ama.
Ah, am na ñenn ñu ne moo mën de.
Billahi munul Ama Baldé.
Foo teg ni mënut Ama Baldé?
Billahi wallahi taalahi, Franc munoo Ama.
Mais keroog ban Ama nga gis?
Góor tigi, góor waada, góor yabul góor, te góor gu yab góor da nga naa ñamantewul. Ku ñamante ak nit di nga xam mooy kan. Franc xamagul Ama mooy kan.
Mais dama gis keroog Ama ñëw, ñu tëggal ko tëggu bu njëkk ba. Mu fecc, yëkkati tànk bi, def ko nu mu ko mësut def ci làmb. Ba pare waat ci sëñ Fallou ne day daan.
Naar Ama amul ku dul Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Moo na ci biir xolam bii.
Ndeysaan.
Parce que lu mu gëm la te kóllëre la. Ama Baldé ak Serigne Abdou Karim Mbacké kóllëre la. Suñu maam Fallé Baldé ak Serigne Fallou la woon.
Macha Allah.
Ah.
Waaw, seen magam Zil Balde sax ku ko bëgg a nax, nax ko ci sëñ Ateex Sëriñ Fallou.
Billahi Zil.
Soo bëggee ci moom émission ne ko barki sëñ Ateex Mbàkke rek mu may la.
Mu may la émission ba. Zil bu lu mu yor boo ko ñaanee ci barki Serigne Fallou ak Serigne Ate mu jox la ko.
Mu jox la ko, billaay maa ko xam.
Kon waaw loolu.
Ñooñu rek la bëgg.
Waaw loolu maanaam kóllëre la gu suñu maam bàyyi woon fi.
Macha Allah, kóllëre la bu fi seen maam bàyyi woon, mais keroog ban Ama nga gis?
Ama bu Waaw, Ama bu pare car macha Allah am lu mu yëg.
État de forme bi. État bi doy na la.
Billaay doon ma sëkk. Ay Ama li bu ko indi, ay Ama te Yàlla suñu borom xam li muy def. Ay bu ñu indi loon lii Moodu.
Ah.
Yàlla xam na ne mais lu Yàlla def rek lu gën la.
Dëgg la.
Jullit da ngay nangu ndogal.
Sa xol sedd na ci moom.
Sedd na guy ci Ama Baldé. Pare na, am na entourage, am na koofur, doole ji ñu soxla pour mu bëri ko ak Franc, Yàlla suñu borom dimbali na ko, am na ko. Léegi nag lu ñuy xaar nag ci làmb ji mooy ñaan rek. Franc bu mu jàpp ne combat bi ñun dañ ko oyofal. Franc démb ay mbokku njaagam ñëwuñu ci pëjam ba.
Ah, gis naa ñu sol ay sëri rabat.
Waaw, defuñu seeni affaire.
Waaw.
Waaw, ku am bis say mbokk ñëw.
Maa la ko wax.
Ama Baldé dafa ami mbokk nag. Ama Baldé ñëwti mbokk de. Billaay ñëwti mbokk.
Macha Allah.
Jamono jii de ñun ay mbokkam ñëw nañ te du ci wéet.
Incha Allah.
Ñun parce que Naar Fall di nga ragal féete day xañee wërsëg. Ama laa faral. Te maa ngi koy ñaan Yàlla na am ndam ci kaw Franc.
Macha Allah.
Ndam bi nu mu amee baax na.
Nu mu ñëwee baax na.
Ñun nañu yëkkati loxo Ama rek ñu ñibbi.
Dóor mu daanu baax na.
Waaye nu mu amee baax na.
Ni ngeen amee woon contre Gris.
Billaay baax na.
Nañ yëkkati loxoom rek.
Man nañ ne nii ñu génn jëm si yoon.
Macha Allah.
Mais du tax nag ma wax dara lu ñaaw Franc. Parce que amul problème bi. Lamb dafa am position bu ma ci féete. Lamb dafa ma reconnaître, lamb dafa ma xam.
Dëgg la.
Bu wax ju ñaaw baaxul.
Dëgg la.
Man du ma saaga Franc. Barki démb am na benn moo sax bu ma wax bi ma ne Franc dafa réew. Na ma jéggal sax loolu, peut-être dama juum.
Ndeysaan.
Man du ma dépassé insulté nit ci làmb. Parce que ëllëg peut-être mun naa dem ba war a ñëw interview par Franc, mais na xam ne
Ëllëg mën na ñëw.
Ma peut-être ma interview ko, mais góob ma nag mu am.
Mus nga koo ñaan.
Musu loolu mun na am ci àdduna.
Loolu mus naa koo jib ak sama micro di jëm ci góor a soog, mu ne ma bul yegg, ma ne ko ñëw ma ci yow de. Wax taxul nag ma ne Ama laa faral.
Damay rafetal di. Moom comme ba rafetal rek. Mais maanaam xam nga ñun ay acteuru làmb lañu. Bu ñu dépassé benn mbër, bu ñu vexé benn mbër. Mais ñoom mbër mi na xam ne kii ak kii ñoo bokk.
Ñoo bokk, waaw.
Kii même bu nekkul dara dara dara.
Non, abu bi ànd ak Ama sax du Abu bu Actubuzz.
Ah waaw kay.
Abu Balde la, wax naa ko.
Man su ma ko nii man Abu bi ànd ak ama bi wax nii. Du bu journaliste, du Abu simple bu ànd ak mbokkam, ànd ak waa këram.
Ci làmb.
Des fois ay nit dañ may woo di ma saaga, nit di ma envoyé di ma da ngaa sonn rek di saaga waate.
Billaay.
Boo amoon tey sa baay juy bëre wala sa benn nijaay juy bëre, boo ko faral da ngaa soxor.
Wax dëgg Yàlla. Macha Allah.
Man moom laay Ama laay faral.
Am na solo. Ama Baldé open press na, mais waa jàm waa Parcelles it démb toj nan fa de.
Dara amu fa.
Ah.
Ay nag yi mbëkkante képp laa fa gis.
Parcelle démb tojut.
Ay ku yi mbëkkante daal gis naa ko fa.
Yuy mbëkkante.
Waaw. Franc daa fa ne làmb ji doolee koy daan. Xam-xam, esprit tranquille, tranquillité ak vivacité.
Ban Franc nga gis démb?
Dara. Franc mu ma ci xool ma ci moom dara. Barke Seydina moom bi lamb Ama Franc taxe ba léegi musuma xool benn vidéo Franc. Barke yonent Yàlla moom man dama fiir. Waaw, man dama fiir, man noonu la ma Yàlla bindee. Man Ama rek moom la ma concerné. Man gisuma kenn. Man fii jamono ji Pikine rek laay gis.
La ilaha.
Gisuma benn dëkk. Sama bët yëpp dama ko fàcc xool ko waa Pikine.
Géej waay nga dëkk sax fi mu ne nii day xaar.
Barke Seydina gisuma kenn, Ama rek laay gis.
Macha Allah.
Gisuma kenn. Man noonu laa mel, man dama fiir, man naar man dama mën sama nit.
Am na solo, mais démb waa Parcelles wuy si nan ko.
Yàlla mi ma tiim bu fekkee xool naa open press Franc bi laay wala xaw ma lu mu fecc, xaw ma lu mu tëgg. Des fois ma def nii si TikTok bi, su ma defee nii gis am gis naa am fu mu ne ku tarxis mel ne kuy daanu.
Si TikTok bi.
Mel ni ku tëdd.
Billaay gis naa loolu si TikTok bi. Ma avancé gis ay mbokkam wuy si ko, noonu la ku xew say mbokk ñëw. Loolu nangul naa ko loolu.
Am na leneen loo gisit benn, am na coow la fa amoon, gis nga ko, mais dinañ ci ñëw.
Yaa ngi dégg? Parce que man wax dëgg Yàlla Ama ma intéressé.
Ama moo la intéressé.
Moo tax billaay gisuma kenn kenn feesu sama bët.
Mais démb Modou ñëw taxaw ko, jël micro bi woote.
Modou Lo mu ngi noonu daal. Modou moom mu ngoog. Modou Lo waxaguma ko dara, naa ko bàyyi noonu.
Ah.
Waaw, dama ko stand bàyyal nii rek. Bañ pare ci li ñu nekk.
Macha Allah.
Parce que dañuy jéggi dex. Bu suñu gaal gi jéggee ba pare, ba gaal gi mucc ba pare. Moom bu bëggee ñu yabaale ko mu ñëwaale.
Jeex na incha Allah.
Ama Baldé gaal gi dañ koy sar foofu de.
Dañ koy
Sar parcelle de. Du fa jugee.
Dañ koy lan?
Foofu lañ koy yeew, fa laa koy yeew gaal gi, fa laa koy peeg.
La ilaha illallah.
Bu ñu jëlee gaal gi fii, ñu jaar nii jël yaraax ñu nag Ama. Bu ñu wëree jaaree fële ñëw ba parcelle. Géeju parcelle. Ñu sar ko fa unité 15. Bu ñu defaralee Franc yàpp ko ci gaal gi, indi ko Pikine.
Mbaa gaal gu ngeen foog ni Modou lay yebaat mu yeb góor a soog.
Gaal gi fi mu ne ñëpp xaj nañ ci. Fi mu ne Ama moom ab gaalam la yor. Ñu ngi topp tefes yeeg ili. Ku ci xaj nañ ci xaj.
Macha Allah.
Moo nag moom li mu def kenn du ko bañal. Franc as tuut li mu am moo ngir jëmi Modou moo tax mu am ko. Mais sëriñ saa ngi xuloo de.
Sëriñ saa ngi sëriñ yan sëriñ ñooy xuloo foofu?
Sëriñ Modou Lo yaa ngi rayante ndax.
Sëriñu Modou Lo kan ak kan? Ay abu mooy gis lu ne kii.
Démb la ci saa benn sëriñ boo ba ñaxtee xeb daan naa ma ne ko ah defal ndànk rek.
Di dal ci beneen sëriñ.
Ànduma ak diw daa jël ngir xas ko.
Ah man de jom.
Ah réew mi nag xanaa nag léegi nag liberté expression amu fi.
Mais comme par exemple man dama gis. Damay am man moom sama émission mooy loolu. Dama gis saa Touba. Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Serigne Cissé borom tawféex. Ah ak yeneen Serigne yi. Bu Modou Lo di bëre ñoom ñëpp dañuy àndandoo nekk benn def benn say àndandoog Modou jàppale ko. Mais tey Modou Franc am combat ñii ne kii du ñaanal kii, kii du ñaanal kii, kii du bataay boobu.
Xam nga Naar Fall, doomu aadama boo gis cër la bëgg ci nit. Nit bu demee ba seen diggante cër amu ca. Am nga droit téye sa bopp, am nga droit téye sa bopp.
Am nga ci droit.
Gis nga Sa Touba, waa Parcelles amuñu fayam bu ñu waxantee dëgg. Parce que kul kanam moo tax doomu aadama donc lañu leen wax dëgg. Ak lu mën a xew ci àdduna dëgg. Sa Touba ni muy daj ci waa Parcelles, coono yi muy sonn ci ngir waa Parcelles. Sa Touba bu ko nit saagaa ngir waa Parcelles tax nit saaga ko. Bu nit xasee Sa Touba ngir waa Parcelles nit xas ko. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nit wax Sa Touba ba du ñaaw ndax jëmmi waa Parcelles jooju.
Dëgg la.
Kon boog nañu arrêté seen détails yu ñaaw yooyu. Nit du wax lu ñaaw, lu rafet ngay xool di ko wax. Yaa ngi dégg? Parce que làmb dafa fiir.
Dafa fiir de.
Làmb dafa salte, làmb dafa tilim. Tey woowuñu ma ci combat. Ma ñëw ca biir làmb jooju. Ànd ak mër ma. Mais bu safaan amee nag lu mu fiy def?
Yow la ñuy wax de.
Man Franc kar na ma ngir Sa Touba. Tey laa su ko wax ci internet.
Ah.
Barke Seydina Mohamed.
Franc kar na la.
Fa kar na ma ci saal bi. Man ak Babacar sama caméraman ñoo àndoon. Lu amul seede baaxul. Ma def interview émission ak Marley 2. Bi ma nee Marley sa combat de ak Sokh gis nañ ne Sa Touba ñëw na jàpp ci ànd bi Sokh di bëre ak Franc, Sa Touba moo indi woon ki nga xamante mooy Franc. Te effectivement Sa Touba moo indi woon Franc. Sa Touba mu ngi woon ci cumukaay Franc sonn ci combat boobu. Mu daj ci lu ne ñu gis ñu teg suñuy bët. Ñun ñoo moom suñu micro, ñun fi ku fi deful doo dégg.
Maa la ko wax de, ku def dégg.
Saa di rayante ci combat boobu ay sarax saa di ko def fu ne ci àdduna. Stade Sa Touba midi lañ ko liir. Mu ne Pikine tey di ngeen am lu leen naqari. Loolu laa wax ci émission bi, may dem Franc karma parcelle barki salaatu fatiha. Bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ama am ndam ci kaw.
La ilaha.
Franc karma ne ma lan moo tax nga ne Sa Touba daf may ñaanal te ñaanalu ma.
Di ci wax.
Ma xam bañ na xëxante, ma ne ko baal ma àq. Parce que man kenn xamuma ci problème.
Waaw, yow moom ba mbuute nga ak naan.
Man bugguma problème, bugguma coow. Ma ne ko baal ma àq. Léegi kooku noonu tey mais gisoo ko sa làmb. Woowoo ko. Mais am na loolu loo xam ne bu ko Sa Touba defee Serigne Saliou bi muy daj bi muy wootee newul ci moom. Murit day diiñ.
Mais dafa mel ni Ama ak Sa Touba nag Serigne Saliou leen boole.
Barke Serigne Saliou nit da ngay diiñ. Taalibi Serigne Saliou dëgg da ngay diiñ. Te am murit da ngay diiñ ah. Dignité Serigne Touba lu muy njëkk def du ci doomu adama mooy humanité ak tranquillité. Te nit bu amee loolu noonu tey Franc am na bis.
Woowu la ci du ma ca dem.
Mais démb dañoo gis benn image Franc am fu ma xamante ni xëcc na Serigne Cissé sëñ Babacar kott ko am na ñu wax ñu bëri ne Sa Touba lay gaaruwaale.
Waaw, loolu moom la rek, loolu moom la, loolu moom loolu seen détail la. Ñoom sëñ Cissé nag peut-être ñooñu ay kóllëre ma leen fa bàyyi. Moo Modou Lo seen wëllëre la mu waral ndeysaan ñu ñëw di ci mais ñoom nañ nangul kële. Àdduna ku ne da ngay nangul doomu adama. Ñoom nangul nañ leen, nañ ànd ak Franc ndax kóllëre bi ñu am ak Modou Lo la. Mais Modou du Franc, Franc du Modou.
Mais
Ñoom barke yonent, ñoom coono yi ñu def ci Modou, barke Salaat Fatiha dañu ñu ko def ci Franc, barke Cheikh Khadim dañu ko ci Franc. Yaa ngi dégg? Ñoom xam nga li problème bi, ngeen ni da ngay nangu ndogal doomu adama ak lu mun a xew. Yàlla su ma bu ko dooleelee xam ne Yàlla dafa dooleel kii. Di nga sëriñ solution Sa Touba mooy seen VIP.
Mooy seen Moom Sa Touba.
Seen VIP. Sa Touba lamb ju mu bokk du neex.
Coow la de.
Non, nañu waxante dëgg Naar Fall dëgg.
Bëri na xët-xët nag.
Mais loolu ak lamb ñoo ànd. Léeg-léeg man léeg-léeg maa Sa Touba dañuy kii.
Mais ndaanaan la. Waaw. Maa ngi moom ñu dalante bu baax.
Yaa ngi dégg? Mais nit da ngay wax donc dañ da ngay wax digg sa diggante Yàlla suñu borom ak doomu adama bi.
Mais kaddu yi nga xamante ni nee nañ Serigne Cissé yëkkati na ko démb jëmale ko ci moom, ne ko ñu ngi gis say vocal, ñu ngi gis say audio yoo xamante ni yaa ngi koy wax ak li ngay wax yëpp dégg nañ ko. Kaddu yooyu tam est-ce que lu rafet la seen diggante ñaari nawle?
Ay waay, lamb ji yëngu naa ki jox de. Naar Fall, xam nga yow mi seytaane nga léegi.
Ah, wax ji de yaa ma ko wax. Wataala bu mag.
Mais nañ rafetal rek, lamb day jeex. Benn takkusaan la bu mu tax kenn ak kenn ñaawoo. Lamb day jeex, kóllëre di wëy te du jeex ci àdduna.
Macha allah.
Bu ñu ñaawoo seen biir nañu waxtaan te xam ne li Sa Touba wax daal, man li Sa Touba interview am seetaan naa ko,
Waaw.
seetaan naa interview am tey suba. Mais li mu wax tamit nag waaw, nit tamit nag nañ ko bàyyi li mu bëgg.
Ah de.
Su ma yoroon ndam Franc la, su ma yoroon ndam dama ko jox Franc, mais yoruma ndam te woowuñu ko ci, amu ca place nag.
Macha allah.
Ah, barke Sëñ Tuubaa, nañ ko bàyyi nag.
Macha allah.
Man nag li ma gêné nii, bëgguma injustice ci doomu aadama.
Macha allah.
Nit ki nañ ko bàyyi mu def la mu sentir, loolu képp la. Yaa ngi dégg? Di leen ñaanal nag Yàlla suñu borom defal leen jàmm ba ñu mën a ñëw ci làmb ji.
Macha allah.
Bu ñëwee
Lay xew xew.
baax na, baax na.
Am na solo. Da ngay woo pël yi wala woo wala doy na? Ñi nga jot a woo moom doy na abu.
Non, non, min saa min bari émission men dof fuladu. Waaw, làmb ji dafa am ña dama ko dénk, ñi ma ko dénk ña dama ko dénk sama waa kër sëriñ, sama wasila, ma waa kër sëriñ Touré Touré yëpp
Mo Touré kenn du moom.
dama ko dénk làmb ji. Gàcce baaxut. Sama mbokku pël yi nag, pël yi fépp fu pël nekk ci àdduna, mooy pël Bissau, pël Casamance, pël Masina ak pël bu déglu pël sax ngay pël rek direct pël daw sa yaram, ñu ngi lay woo ci combat bi. Kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni minen noddama e o combat. Kala ɗo gonɗa e aduna, mbiyoɗo kala mbiyoɗo mbimi o mbimami o tan ka ɓiɗɗo pullo an onde ko ɓiɗɗo Guinée Bissau o, ɓiɗɗo Casamance, ɓiɗɗo Kolda, Guiroyero Alpha, Guiroyero Bocar, an kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni e aduna he. Enen fulɓe kala ko jiɗɗen e aduna Allah waɗana en, par ce que enen jibini waliyaɓe, enen goni lamɓe ɓe. Noon nodda hen kala ɓiɗɗo pullo,
Hop Bécaye, dégg nga li muy wax?
kala ɓiɗɗo pullo mbiyoɗo mbimi o mbimami o minen noddama. Franc yo julɗo liɓata ɗum, kala ɓiɗɗo julɗo woni minen noddama e combat o wi pullo liɓatamo, kala ɓiɗɗo pullo woni min nodda ɗum. Eyyi, neɗɗo si a huuli yaade musidɓe ma jaaɗa e mumen, ko musidɗo mum andi musidal ngal pi minen noddama hen. Ku jakk wo say mbokk golo bu tiite du yëg day gas, bu tiite du yëg day gas.
Waaw, ku jàpp woos. Golo. Day gas de, golo bu gasee rek jommi na.
Di woo sama papa nag bu baax ci làmb ji.
Sa papa.
Waaw, sama papa maa ngi koy ci woo bu baax a baax. Di woo sama benn papa nag, xam naa géej waaye fii la dëkk, kilifa gu mag la nag, maa ngi ko ci woo bu wér.
Macha allah.
Réeróo ñu si dara papa. Keroog daf ma woo ne ma am communication yëpp jërëtu ko, mais suma papa la, sama papa xol la. Maa ngi ko ci woo bu baax papa, xam nga xam naa bugguma tudd sa tur, jox nga ma ndigal nag le 16 ci guddi ñëpp dañ xam ne combat bi liñ ci def.
Macha allah.
Jërëjëf Naar Fall.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Kontaan continue.
Ayca mer maîtrisé. Kontaan nañ ci moom Abou Sefa, di ko béggee bu baax a baax, di ko remercier waat ci yombal bi nga xamante ni mu ngi koy yombal, ndax yaakaar naa ànd ak mbër combat bi des 3 jours nga may ñu émission, loolu yombut. Di béggee waat ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci Sénégal, di ko ñaan ci àdduna bi fépp fu réewu jullit ne rek ñu ngi fay ñaan jàmm, fépp fu musulman ne ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Di wax képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre chaîne bi nga xamante ni mooy Baol TV, nga wëy di abonné tey partager li nga xamante ni mooy émission yi pour ñi nga xamante ni jotaguñ ci mën cee jot. Di bëggewaat ñëpp, di bëgg sama caméraman Bekkaay borom Fissel ak fan Tëngéej ak Yëmbal ak Thiès ak Mbour, cinq pays borom ni ñuy wax triple wala quadruplé, cinq pays yooyu yëpp Bekkaay borom. Ñu koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di rafetluwaat liggéeyam, di ko encouragé waat bu baax a baax a baax. Xale la boo xamante ni bu nangoo liggéey, macha Allah. Li ma neex ci moom mooy bëgg nga xamante ni bëgg na ko ay mbokkam, bëgg waajuram. Ndax nee na man su ma sañoon chaque weekend moom damay dem Fissel weekendu ji, mais ku ne xam na job bi ak ni muy demee. Jobu lam moom samedi la ak dimanche. Di wax waa Fissel, Bécaye fu mu ne xelam ak xolam yëpp a ngi ci foofu. Dina wax ngeen daggal ko fa terrain nag, ngan di terrain bu mag. Moom Bécaye yelloo na ko, ndax ni mu bëggee Fissel man daf maa yéem, damay tiit sax buy wax ci Fissel. Di leen bëggewaat, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.